Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wazid barayi. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, seen mbokkum taalibe Mouhamed Bachir Cissé Baye Fallou Cheikh Zabo moo ñëwaat ak yéen ci émission cant gi. Di émission boo xam ne nag boobu ba léegi daanaka ay tout tànk rek lañ ciy dal, ñu mën leen a wooyee ay jeune talent. Liñ ci jublu nag, buñ duggee ci waxtaan wi, maanaam dinañ ci agsi incha allah. Mu mel ni nag noo ngi nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi jàkkaarloog télé bi ci biir réew mi ak li ko wër, di ñaan li nuyoo làmboo ci xéewal ak ngëneel yàlla na nekk ci yéen ñëpp ak ñun, barke Cheikhul Khadim. Gannaaw ba ñu ñaanalee Cheikh Mountakha Bachir, suñ borom yàggal ko lool te mu wér, mu mottali naalam yépp ba naal yeneen i naal, suñ borom dëbb ko kattan ak wér gu mottalee liggéeyam bépp nag, barke Cheikhul Khadim. Waaye nag ànd ko Baye Fallam bi sëriñ Amdi moom sëriñ Modou Mbenda, waaye nag suñ borom fayal nu seen Cheikh Fall jëmb. Mu mel ni nag tey ñoo ngi ànd ak ndeysaan Seydina Aline Gueye moom sëñ Abdou Samad moom sëñ Modou Fati Xari, nga xam ne ku miin sama jotaay miin ko ci. Waaye nag ba tey ndeysaan ñu ànd ak sëñ Pape Seck ci première partie bi, mu doon tout tànk di jànkatu xasaayit. Waaye ndeysaan ñu war a ànd ak ci deuxième partie bi maanaam sëñ bi Fay. Xam naa après dinañ ci ñëw bu soobee yàlla, sëñ Sadikh Fay. Mu mel nag ñoo ngi nuyu bu baax nag ndeysaan sëñ Fallou Gomis, di sunu xarit, di sunu lépp nag, ndeysaan mu war a taxawee café gi. Mu mel ni Seydina Aline, nga nuyoo mbokk taal bi.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin.
Amin, amin.
Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraayi. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraayi. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraayi. Barkeb Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul bi jaahi maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ba Mouridina. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalibe yi, di jiital ci nuyoo bi xalifa général kulli murit Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Bassirou, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te wéral ko. Naalam bi mu naal ngir liggéeyloo ko Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, sunu borom kàttanal ko, dëgëral ko, may ko gudd fan gu ànd ak wér lool. Sëriñ Mountakha yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin, barke Cheikhul Khadim.
Ba lépp lu mu yéene ci yoon wi, sunu borom kàttanal ko, dundam gu yàlla na doon kéemaan ci barkeb Cheikhul Khadim.
Amiin, barke Cheikhul Khadim, amiin.
Di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall, suñu borom yokk ay leeram, tasum ci barkeelam. Di ko ñaanal kii fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baol Mouridina, muy sëñ Amdi Modou Mbenda Fall. Di nuyu suñu buntu nag ci yoonu murit, muy Serigne Abdou Samad Mbacké ibnu Serigne Modou Fati Xari. Di ko nuyu ci ndigalam lañ fi ñëwee. Di ko ñaanal bu baax. Di la sant nag yow Bas, ci dalal gi ñu dalal fii ci jotaay bi ci Touba TV bi, ngir am yu bari yoo xam te war nañ ko fee leeral, waxtaan soññ suñu bopp, waxtaan ay kàddu ndénkaane, soññ ko ci mbokki taalibe yi, ñun ñëpp ñu àndandoo jëriñoo ko. Yàlla ñu sëriñ bi dëgëral ba suñu yéene ci loolu mu mat. Lépp loo xam ne jub na ci, mbaaxub sëriñ bi la. Lépp lu ci dëng rek ñu jéggalu ko te xam ni matadik doomu aadama la. Kon jërëjëf sëñ Basiru, ñu delloo la kàddu gi.
Macha allah, Seydina Aline, kàddu yi am solo lool. Ndeysaan nuyoo boobu di nuyoo bu matale ndeysaan. Waaye nag ñoo ngi nuyu Alaaji Mbàkke Fay, jëwriñu Ndakaaru ak li ko wër. Xam naa ne fi mu toll moom ñi mu ànd ak liggéey bi yëpp noppalootunu benn yoon ndeysaan ci séentu gi ñuy séentu ku baax ki ci Ndakaaru ndeysaan, ci Masaalikul Jinaan, muy pose première pierre bi ndeysaan. Yàlla nañ ko fekkee ñun ñëpp te am ci tawféex, barke Cheikhul Khadim. Mu mel ni nag noo ngi koy siyaar, waaye di siyaar ñim ñu booleeg ci liggéeyukaay bi, ku ci mel ni suñ bàyyi Cheikh Balla Samb, Seydina Jibril Ndaw, sëñ Mbàkke Mbóoj ndeysaan, ak ñi nga xam ne ñooy les hommes de l'ombre, ñi nga xam ne ñooy tax ñu ñuy gis te ñoom kenn du leen gis, ku ci mel ni jëwriñu caméra man yi ndeysaan, Pape Cheikh Bey ndeysaan, sëñ Daam mi nekk ci régie bi, ak Abdoulaye Famanta mi nga xam ne moo doon def léegi invité de la rédaction, di xarit, di soppe, di lépp ndeysaan. Sëñ Pape Seck, xam naa nga nuyoo mbokk taalibe yi.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ñu ngi nuyu mbokk julliti, mbokk taalibe yi, di nuyu baax waa Yëmbal gi ma jógee, Touba Yëmbal, di ziar baax Serigne Bass ak ñu ko àndal ñëpp, di nuyu waa Touba TV yëpp, di nuyu sama papa ak sama yaay. Jërë ngeen jëf.
Ndeysaan, macha allah, loolu am na solo lool. Waaye ñuy nuyu bu baax nag directeur port autonome de Dakar, Fi nga xam ne Yàlla dogal na fa la ñuy xitma di Aboubacar Sidikh Bey ak mbooleem directeur sectoriel yëpp, di leen nuyu, di nuyu mbooleem soppe, mbooleem xarit, mbooleem koo xamante nii rek maanaam ñoo bokk fi nga xamante ni maanaam suñuy compagnon de guerre daal, noonu lañ ko mën a waxee. Kon di siyaar port gépp nag. Ndeysaan, xam naa sëñ Pape Seck da ngay am loo yëkkati rek, moo xam day am aw, moo xam benn benn lay doon, wala nga am loo nuyoo mbokk taalibe yi. Bu dee day am aw, nga jàll ñëw ci kuréel gi. Bu fekkee benn benn lay doon, nga tàmbalee ko ubbeeku.
Wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Wa sallallahu taala wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bismillahi rahmani rahim. An taaba fi kawni muafa Muhammadin rasulan wa abdan lil karimil mukarrami. An taaba fi kawni muafa Muhammadin rasulan wa abdan lil karimil mukarrami. Wala saka anna al-mustawa musulun ila jami'an wara abdan rasulan lil mukarrami. Wala saka anna al-mustawa musulun ila jami'an wara abdan rasulan lil mukarrami. Faman ya badina al-mustawa al-khanara ربا واحدا غير ملخم. فمن يا بدين المستوى الخنار من لو ربا واحدا غير ملخم. مصطفى مستوى دين المستوى الخنار من لو خلق ربا واحدا خير منخم. ومن يا بدين المستوى الخنار من لو خلق ربا واحدا خير منخم. فمن ساك في كون موافى رسوني فلا سك في راجي من تناوم. هدايا كريم ساخا لخير ساعة سفالي فلا أمرا دما سامو سوى. آمن زاك في كون موافى رسول
فلا زك في راجي من تناوم.
فمن زاك في كون موافى
رسول فلا زك في راجي من تناوم.
فمن زاك في كون مخفى
رسول فلا شك في راجي من تناوم.
فمن زاك في كون
واو رسول فلا شك في راجي من تناوم.
فمن زاك في كون
واو رسول فلا شك في راجي من تناوم.
Bamba la yeneen waru jën ya bayal ko
Ruujoon góor yaa ko bayee bu lislaam defoon ab tool ñu jëriñ ko waa Tuuba.
Sëñ Muntaxa la yeneen
La yeneen waru jën góor yaa ko bayee bu lislaam defoon ab tool ñu jëriñ ko waa Tuuba.
ya bayal ko ya Rasulallah la Baru jëngoor bayal ko yaa ko bayal
Lay na mbaru jën góor yaa ko baye bu lislaam defoon ab tool ñu jëriñ ko waa Tuuba.
Sëriñ Aziz Abo la defoon ab toole jëriñ ko waa Tuuba.
Toole waa Tuuba bu lislaam defoon ab tool ñu jëriñ ko waa Tuuba.
Rasulallah bu la defoon toole jëriñ ko waa Tuuba.
Nam toole waa Tuuba bu lislaam defoon ab tool ñu jëriñ ko waa Tuuba.
Tool ko Tuuba. Jërëjëf.
Macha allah. Ah waa sëñ Pape Seck, yow maanaam lii nga yëkkati, kan ngay roy yow?
Man sëñ Mansour Mbaye Karam naa.
Sëñ Mansour Mbaye Karam naa.
Karam naa Touba Yëmbal.
Ah, Touba Yëmbal, ndeysaan.
Laay roy.
Maanaam da ngaa am ku la ciy tàggat, comme tey am lu mel ni xeetu sa baay boo xam ne, wala sa mag joo xam ne, wala nijaay doon sa xeetu manager, naan la nii nga koy defee, nii ngay ànd ak, wala nan la demee?
Waaw, dañ ci am nañ ko ñu ci tàggat, ndax ku ñuy rey ni suñu baay la. Mook sama baay suñ seen ñaari waajur yi ñoo bokk. Moom la ñu tourné di ko rey si xasida yi.
Ndeysaan.
Ba pare dañ kaa dond si moom daal. Jàng bi daal dañ kaa dond.
Mu tudd nan? Tudd ko?
Sëñ Mansour Mbaye Karam naa.
Sëñ Mansour Mbaye Karam naa mi ngay roy, moom moo lay encadré waat.
Encadré waat, waaw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndeysaan.
Ñii nga ànd ak nii ñan la?
Ñi ma àndal nii nag, sëñ ku si mel ni sëñ Baye Birame Mbaye la ak sëñ Moutala Mbaye. Ñu boo leen xoolee ñëpp benn bopp la, ndax ñun ay famille lañ, ay mag ak rakk lañ. Suñuy bàyyi doon ay jànkat, ñun tamit ñu tourné nekkat ay jànkat. Ko loolu lañ si sant Yàlla bu baax, lay jaajëfalaat bu baax yow, ndax yow moom sa taxawaay dañ ñuy conseil lu bari. Sëñ Basir yi ak sëñ Maguette Samb dañ jox seen wàccuwaay, ñu leen jig leen ràññee si kër sëñ Aziz Abou Mbacke Madiane borom Touba Yeumbeul. Jërë ngeen jëf.
Ndeysaan. Kon da ngaa bëgg a wax ne ñi nga ànd ak ñoom ñëpp yéen a bokk baay, wala seen baayee bokk, wala lan ngeen bokk?
Suñu baay ñoo bokk.
Seen baayee bokk.
Ñoo bokk, waaw.
Ngeen wëlbati ko bokk benn daayira tamit wala?
Wëlbati bokk benn daayira, waaw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di jàng.
Macha allah, mu am solo lool. Seydina Aline, xam naa ku dégg lii fi tutànk yi wax day mel ni yaram dina daw lool, ndax mel ni ne maanaam liggéey bi ëpp solo ci fi ñu toll day mel ni ci ndaw ñi lañ. Ndax wax dëgg Yàlla, waxoon naa ko sànq, am na ay kilifa jàngkat yoo xam ne boobu ba léegi ñi ngi bëgg ma dalal leen ci ba émission bi tàmbaleeg léegi, waaye maa préféré tàmbalee ci tutànk yi, te dama ci am benn cri de cœur, xam naa dinaa ci ñëw tey. Lii nga seetlu, ana lan nga ci mën a andi?
Waaw, jërëjëf Serigne Bass, ñu ngi lay sant bu baax ci laaj bi, am na solo lool, di rafetlu lii, di nuyu jëwriñ ji doon yëkkati xasida Sëriñ Tuubaa yi, Pape Seck, di nuyu jëwriñ ji dem yor café gi léegi, dama ko xaw a fàtte, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare.
Pape Seck. Sëñ Fallou, ndeysaan.
Maanaam liggéey bi yëpp Basiru lii la. Gis nga lii nga sumb nii, dañuy ñaan rek Sëriñ Tuubaa dëgëral la ci, ndax liggéey yëpp ndaw ñi la.
Amiin barke Cheikh Khadim.
Xanaa li leen ci gën a soññ, ñu gën ci góorgóorlu te téye lii fii la mbir mi, ndax dañ ni réew du asamaan si, du jant bi, du suuf si, du weer wi. Réew nit ñi la, nit mooy réew. Bala ngaa defar réew, defaral nit, te avenir u réew mooy ndaw. Moo tax gis nga Serigne Saliou ci mujjantalam li mu wax, jox leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom la Serigne Touba dina def ci mag ñi. Parce que ndaw ñi ñooy màgg ëllëg, ñooy tabax réew mi.
Dëgg la.
Gis nga bu ndaw ñi jubee yaru, réew mi jag, kilifa diine yi noppalu, kilifa aada yi noppalu, ñu yor réew mi, nguur gi noppalu. Ndax lii li leen ci war a encouragé, war leen a jàppale, ndax ndaw muy lépp. Te jamono ji yéeme na yéeme goo xamante ni bii ñi nga xam ni ay yàqkat lañ, ñoom ci xelu ndaw mi la ñuy dugg di dox ci seen xel yi, di leen imposé, di leen gëmloo yoo xam ne di ëllëg buñ ko màggalee, loolu muy musiba ci sunum réew. Kon bu lu mel nii bu amee, jëwriñ yi formé ndaw ñi nii, di leen nampatal ci xas day Sëriñ Tuubaa, nampatal leen ci ak njub, dañ leen a war a jàppale. Dégg nga, balaa may fàtte, dama ànd ak ay góor Yàlla yoo xam ne dañu ànd, muy ñu mel ni Alioune Diatta Male ak Dramé, balaa may fàtte maa leen nuyu.
Ndeysaan.
Kon parce que lii mooy liggéey bi ndaw ñi, kon di leen gën a encouragé nii na ngeen ci téye te sax ci, ndax lii mooy liggéey bi. Dégg nga, te ngeen boole ko gëstu xas yi ngeen di jàng, ngeen ko jàng ko te gëstu ko, te xool xas yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa dafa ñu ciy wax ci suñu bopp ñun ndaw ñi, yar keeg teggin, te ngeen gëstu ko, bu leen yem ci njàngum kase mi rek, parce que ay xale ngeen, demagu leen fenn. Dégg nga,
Ndax sëñ Touba dafa am xasida goo xam ne da ko waajoon pour ndaw ñi, wala da ko waaj pour mujjug jamono, wala da ko waaj ngir jàng, wala loolu boo ñu doon indi la lay doon?
gis nga, xam nga la moo tax Sëriñ Tuubaa yéeme yemul ak ku Yàlla bind. Sëriñ Tuubaa nga xam ni ak tawféex la gu ñu Yàlla sunu borom jagleel. Gis nga tawat bi waaj a am ci saayir, Sëriñ Tuubaa laata mu lay wax tawat gi da lay wax da koy faj ba noppi.
Ndeysaan.
Nga xam ne da ngay jël say garde, ëllëg bu musiba ba ñëwee fekk Sëriñ Tuubaa indiloon na la solution. Lépp loo gis muy daw ci jamono, Sëriñ Tuubaa waxoon na ko ci démb, waaye nag laata mu koy wax daf ñu indil solution. Tey boo gisee jamono ni mu tëddee ak yi am mbonte geeg yàqute geeg yàqu jamono gi, Sëriñ Tuubaa waxoon na ko bind ci téere. Sëriñ bi mooy koo xam ne li ma wolof di wax rek du woon nekkul magum xamoon naa ko, magum waxoon naa ko la.
Dëgg la.
Am na téere mu bind ci yàqu-yàqu jamono mu tudd aaxiru zaman, dinañ ci ñëw Dégg nga?
Aaxiru zamaan.
Am luñ ci baaxe ndaw ñi, baax ko suñu bopp. Sëñ Tuubaa dafa bind xasida boo xam ne da ko jaglee ndaw ñi muy tasawudu sixaar. Tuddee ko yóbbulub ndaw. Kon ndaw ñi la ci waxal. May wax ca tàmbale janaan yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil xulumi staxilu. Nee na yaa ayyuha sibyaanu, ee ndaw ñi, na ndaw ñi déglu bu baax. Ndax Sëñ Tuubaa indi nañu solution, ñu am na lu ñu war a roy. Am na lu ñu war a roy, am na lu ñu war a tëg suñu bët muy Seexul Xaddim. Ndax nit ki lépp luy dugg bëgg ci ndam, Sëriñ Tuubaa indi na la solution bi nga xam ni ci ngay jaar ba am ndam ci loolu. Kon buñ fi jéggi Sëriñ Tuubaa.
Dëgg la.
Sëñ Muntaxa dafa wax lu doy waar loo xam ne faw ñu déglu Sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa faw ñu koy dégg, di ko déglu. Nee na day lim doon wër mooy gindeeku ci Sëriñ Tuubaa, ba mu ko amee nee na doyal na sëkk te Mbàkke dina fi yàgg, dina wér.
Amin, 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 barke Seexul Xadiim.
Gis nga nit ki ñu wax la ci Yàlla, gindi la ci Yàlla yomb na lool. Waaye gindeeku ci Seexul Xaddim moo yombul, te moom la ñuy sàkku te Yàlla nañ ko am. Ku gindeeku ci Sëriñ Tuubaa dootoo riir fi, doo riir fi, ndax mooy Ahmadiya, mooy sant gi.
Amin, amin, barke Seexul Xadiim.
Ndax boo àggee ci Yàlla rëkk, foofu nga delsi gi nag il faut nga jaxasoog Sëriñ Tuubaa ngir mën a fayeeku. Kon ba mu ne yaa ayyuhaa sibyaani, yéen ndaw ñi, lu mu ca teg laa tastaxilu, bu leen soxla dara anil hudaa, lu dul ak njub, wa bil xulumi ak xam-xam. Kon yow mi nga xam ne ndaw nga aju ci biir kër Sëriñ Tuubaa, kon lan nga war a soxla? Bul soxla lu dul njub.
Lu dul njub.
Lu dul njub bul ko soxla ak xam-xam. Mu ni kon fastaxilu bi xifdi wa tilaawa wajtanibu majaalisa saqaawa.
Ma jàll sax si xaawa.
Fastaxilu, na ngeen soxlawoo bi ibsi, di wattu, di jàng tey mokkal. Fastaxilu bi wa tilaawa wajtanibu, te ngeen moytandiku nag majaalisa saqaawa, jotaay way texee di yi. Fépp foo xam ne am ndaw bu fa toogee dina fa texee di, wala bu fa toogee dina soppi jikkoom, def ci ñoom jikko joo xam ne du jikko ju Yàlla gërëm, wala jikko joo xam ne ay waajur bu ñu ko xool lu neex, Sëriñ Tuubaa ndaw la na moytu loolu. Moo tax mu fastaxilu bi wa tilaawa wajtanibu, na ngeen moytandiku majaalisa saqaawa, jotaay way texee di yi.
Ndeysaan. Léegi wajtani boo ma jàlli sax si xaawa, xam naa sax foofu dañ fay teg baaraam.
Waaw.
Li tax mooy boo seetee ndaw ñi ci liñ bëgg lañ leen di këfee. Ndax tey xam nga kii lii mu fi toppandoo jëwriñ jooju, ñoo ngi koy sant bu baax di ko encadré. Da lay leer ne mën na koo toppandooyee keneen koo xam ne ci saayir la ne. Ndax maa ngi koy wax ci émission bi passé, waaye dinaa ci jaaraat ndax loolu daf ma metti. Dañoo mbokkum taalibe boo xam ne tout tànk la, moo dàqoon roy mbay abba ci àdduna. Bu ko daan roy doo leen xàmmee, waaye dafa mujj nekk waykat. Am na koo xam ne bu daan téye njaaj da nga naan lii lan la, daa mujj nekk clavier kat. Nga xam ne kon àdduna googu ñu leen di indil. Yéen ñi nga xam ne tey ay jëwriñ ngeen di tàggat ay ndaw, maanaam tey ban taxawaay lañ war a taxaw ba nga xam ne ndaw ñi moom duñ jóge ci xasida yi, ndax tàmbali bi nag metti, maanaam neexul. Ndax Pape Seck mii tuuti ma indaale ko, xëy na ni mu demee la rek moo tax sax mu mujjee jël taxi ñëw, waaye maa ko bëggoon a indaale man. Kon loolu yéen jëwriñ yi, maanaam ban taxawaay ngeen jàpp ne boo leen ko amee Yàlla mën naa def daal ndimbalal sëriñ bi teew?
Ñun de suñu xëy ak suñu gont lépp loolu la. Man ku ma xam xam ni ñun lu suufe ndaw ñi rek ci la ñuy dox.
Dëgg la.
Lu suufe ndaw ñi rek, parce que ndaxte xëy na suñu borom joxuñu kàttan boo xam ni suñu kàddu jug na jugaay boo xamante ni bi yu bëri mënuñu koo faj. Waaye daal dinañ ko naqaroo ci suñu làmmiñ, naqarloo ko ci suñu xam-xam, naqarloo ko ci suñu jéego.
Mën naa àgg fépp.
Bu ñu gisee kuy dox lu mel nii ñu encouragé ku mel ni yow ni nga koy doxee ni ñu dañ leen encouragé, dañ lay jàppale. Parce que ñun, man ñi ma Sëriñ Abdou Samad Mbacké boole ñëpp ay ndaw lañ. Ñun ay ndaw lañ yor. Ba pare Ndakaaru naqaree liggéeyal Yàlla, naqaree jaamu Yàlla, ñu nekk ci situation waaye nag neex a jaamu Yàlla. Ndax ku bëgg a baax da nga baax. Gis nga jamono ji da nga gis koo xam ne mësta teg tànkam daara. Buñ la nee kii du doomi daara doo ko gëm, ndax yar geeg teggin gi lépp grâce à Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Ndeysaan.
Ndax lim ñu bàyyil indil ñu ko. Kon ndaw ñi gis nga yàqkat dañoo yeewu. Man ñun nag dañoo yare noo xam ni du ñu cité kenn wala ñuy jugé nit ni mel. Ndax innamal ahmalu bi niyati.
Dëgg la.
Sañ na ñoo wax nag li Serigne Touba jàngale. Sañ na ñoo tibb ci alxuraan wax. Waaye du ñu cité nit. Buñ la gisoon sax ngay jayi jayi ci mbedd yi, duñ la jàppe ko bon. Ndax innamal ahmalu bi niyati. Ndax jëfkat ñu koy attee ci ne, ndax ki ngay gis ba di ko atte xamoo xol ba la ca nekk. Ndax ëllëg yowmal xiyaam nee na Yàlla yowma laa yanfa'u maalun wala banu illaa man ata allaha bi qalbin salimin. Amaana man gis benn Aline Gueye mu yor kurus sol solin wu yiw, nga defe ne ko baax la, fekk xol ba dafa lëndëm.
Dëgg la.
Amaana mën nga gis nit doxinam xaw a saay da nga xeeb ko. Moo tax Sëñ Tuubaa di leen daan ñaanal, di leen ñaanal ak tawféex. Dégg nga? Léegi nag yàqkat ñoom dépassé nañ fu ñuy taxawee di la wan ni maa ngi lay yàqal.
Dëgg la.
Dañuy ñëw jaxasoo yow, jël élément sànni ko ci sa biir, mu mel ni lu la gëm, mel ni lu gëm li muy def, fekk gëmut li muy def. Yàqal la de tourné la moo ko tax a jóg. Man gis naa xale boo xam te nii bu mosaan jàng xas yi nga yuuxu, tey def nañ ko fecckat.
Dëgg la. Oh.
Lu ñu gën a naqari man ci àdduna, ñema toogal ne xam ne li ma wax. Kon ndaw ñi faw ñu gën a veillé ci ñoom, ci di leen digtal xasida yi Sëriñ Tuubaa yi, di leen wax li sëriñ bi bind. Ndax amul benn waajur, dama koy faral wax, bu bëggal doomam bon. Waaye nag dama bëgg nit ñi ñuy bàyyi xel leen.
Ñuy bàyyi xel leen. Gis nga nit kuy defaree faw mu jaxasoog ñi defaruwut.
Ndeysaan.
Tey maanaam mënoo gis tey ay nit yi ànd ki baax di ànd ak ko bon nga bëgg ni ko yow bàyyil ànd, bàyyil ñu bon ñi. Loolu xam nga kañ koy wax kii jug ngir comme ni ko suñ Tuubaa waxee léegi. Na ngeen di ànd, nga ngeen moytu bu taay wa texee di ànd ak ñu baax ñi. Defarekat faw muy jaxasoog ñi defaruwut. Ndax lumière soo ko taalee ci lumière amul njëriñ.
Ndeysaan.
Ndax projecteur bi tey soo ko taaloon fu leer amul njëriñ.
Dëgg la.
Tey fi mu ne jant bi bu noon ray projecteur bi day dàqu.
Amul njëriñ. Ndeysaan.
Kon leer dañ koy joxoñ ci lëndëm. Kon faw ñuy jaxasoog ñi nga xam ni maanaam bonuñu, waaye dañoo xamul fi ñuy teg seen tànk, di jaxasoog ñoom di leen indiwaat. Tey ñii faw ñu jàppale leen. Buñ gis rek maanaam comme tey ni ñu koy waxee, xii nii ñu gis nii, man dama cee d'accord. Xam nga lu tax? Tey boo leen bàyyi, boo bàyyiwul ndaw ñi ñu dem ci fi ñuy bàkkee xiin, bu fekkee kii bàkk intention mooy bàkk xiin yi ngir nit ñi ñëw mu mën leen jàllale message su Serigne Touba, nañ leen bàyyi ñu bàkk, ndax moo noddoyam. Ndax nodd moo tudd an nuudiya, dafa woote ngir hayya alal salaat, kay leen ci julli gi. Su ñëwee julli gi léegi nag hayya alal falaax, ñu tabbal leen ci texe.
Dëgg la.
Kon hayya alal salaat ka leen del xiin koy bàkk, ñëw leen, ndax xiin moo gën a gaaw ci woo xale ak jigéen.
Ak jigéen.
Ndax xale ak jigéen yi bu ñëwee nag ba ñëw nañu wàccee xiin yi, wax leen ni Serigne Touba gërëm.
Ak góor.
Suñ ko deful nag après léegi foo dafay nekk ak teg ko ci nafsu. Waaye nag bu fekkee dañoo bàkk ngir li ci jublu yéene gi mooy nit ñi ñëw ñu tudduloo leen Yàlla, def ci ñoom li Serigne Touba gërëm, kon nañ leen bàyyi ñu dem ca xiin ya, mën faa jële loo xam ni ëllëg mën nañ koo jëriñoo.
Ndeysaan.
Ñu ngi tàmbali woon léegi ci ñaax ndaw ñi ci li ñu Serigne Touba digal. Mi naan fastaxile bi si wa tilaawa wajtanni bu majaale sa saqaaw, lu mu ci teg Sëñ Tuubaa bi la nee moytu jotaay way texe di lay ni wa laazimu man laa yazaalu xaabida li rabbihi ilaahu daaw xaida.
Ida. Ayda.
Sëñ Tuubaa nee na wa laazimu, na ngeen di ànd ak yéen ndaw ñi, man koo xam ni laa yazaalu dañ mukk lu la xaabida di jaam rabbi seen borom, xaida di ca sax. Su ngeen di ànd daf leen xarit koo xam te ni fu nga gis ci boromam lay ne, fu nga gis ci njub lay ne, fu nga gis ci baax lay ne. Dégg nga mu ni wa man tadaaraka lasi xat faata minan laxaa wa xamar aw xaata bi tawbati nusuux wa ixbaali ilal illaahi faasa bil kamaali.
Dëgg la, ndeysaan.
Mu ni ki nga xamante ni dafa dab dabaatal, yow mi nga xam ne xëñ na bonoo, waaye da ngaa xamul woon fi ngay jaar, nga ne ca ñàll wañu xiin, nga xëy bis daje ku mel ni Basiiru, mun la ah sëñ bi kat du nii nii la, nga ni ah kon kat ndekete man kon la ma doon def teguma ko woon ci ndigal wala teguma ci xam-xam, ndekete damaa jàlloon ci ñàll wañu xiin. Sëñ Tuubaa nga dab dabaatal tuub la nga daan def ci ay ñaawteef, delloo ci Sëñ Tuubaa ne faasa di nga texe bi kamaale ci mat, waaye bu ca delluwaat nag.
Dëgg la, dëgg la.
Sëñ Tuubaa ne dëgg-dëgg tuub mooy bàyyi bàkkaar. Sëriñ Tuubaa ne xaakum nasihati lakum fa tarbaxu dunya wa uxra maa xam aflaxu. Sëñ Tuubaa ne na xaakum jàpp leen nasihati sama laaya bi rëggi leen di waaye bi lakum ñeel leen, mais su ngeen ko jàppee day fa tarbaxu di ngeen tonowu, mooy di ngeen texe dunya àdduna, uxra ak alaaxira maa xam ne ànd ak nit ñi xam ne aflaxu mooy texe nañ.
Ndeysaan, ndeysaan.
Jëwriñ liggéey bi ndaw ñi la, barki Seexul Xaddim, ndax dañoo war a sàmm suñuy ëllëgi njaboot.
Macha allah, macha allah.
Te gis nga lu garaaw a ngi daw te ñëpp nañ ci bàyyi xel, ndaxte faw ñuy wax, parce que ñiy yàq chaque jour ñu ngi maanaam ñu ngi gën a liggéey, waaw, di gën a nàmm seeni xel, di gën a di yàq.
Ñu ngi def ay pexe pour xool fu ñu mën a jaar pour yàq.
Lu tax ñuy noppi naan ay am na yoo xam ne waruñu koo tudd? Dégg nga Sëñ Tuubaa bu ragaloon barki Cheikh Rafa duñu am lii.
Dëgg la.
Borom xam-xam yi nañ génn wax te moytu ñu ñuy ger, dégg nga, di moytu ñu ñuy jënd ci xaalis ba duñu wax dëgg, duñu wax dëgg, nañ wax nit ñi dëgg te yee suñu ndaw ñi.
Dëgg la.
Gis nga léegi boo xoolee xeeti film yi ñuy dawal, yàq suñu doom yi la. Ay film yoo xam te ni léegi suñu Sénégal yi xoolal léegi su seen ñaari Sénégal bu ñu dem bu rusuta taxaw ci télé def lu ñaaw, suñu doom yi di ko gis.
Kéemaan la.
Léegi bi ñu demee ba nga xam ne léegi di ñaa ngi commencé yeewu, ñoom ñi nga xam ne léegi ñi ngi yeewu, ñu ngi naan seen pexe yi. Léegi xoolal kër goo dem léegi li ci gën a garaaw, seen téléphone yi téléchargé nañ ci film ay Mickey.
Dëgg la.
Léegi gis xale bu ndaw ñu war ko jox alxuraan, war ko tàmbalee aba jàdd, wala ko war ko waxtaanal ci diine, léegi dañ koy téléchargé film ay Mickey. Te ci Mickey la ñuy jaar, li la waroon defar ci télé bi léegi ci Mickey lañ koy jaar, te ña koy def ay jullit lañu.
Dëgg la.
Kon moo tax des fois dama naan jullit ñi ñi si bëri kenn xeexul la ñuy xeex seen bopp, parce que tey ki lay xeex dalaa indi léegi nit day toog ak waajuram bon.
Macha allah.
Kon faaw ñuy bàyyi loolu di xel, di bàyyi ndaw yi ñuy dem ci daayira yi. Te suñ demee ci daayira yi ne foofu xam naa dañ fa dugg ci kanam, dinaa wax buñ demee ci daara yi lan moo war a nekk taxawaayu jëwriñ yi ci daayira yi.
Ndeysaan, ba noppi sama classe gi di leen nangu di invité ci plateau yi, ndax xam nga daanaka maanaam yaakaar naa bu ma juumul damay pëtëxlu sax ñëwaat ci yow, maanaam ndax daan nañ la invité plateau télé comme nii?
Waaw.
Waaw, daan nañu invité.
Comme ban télé?
Ay dem nañ ay site internet yu bari.
Ay site internet. Mais télé yi dañ leen a war a invité yéen ndaw ñi, ndax xam nga lu tax seen Petit Gallé wala yeneen yu mel ni ñoom dañ koy teg fang daaj ngeen koy seetaan, te nit lu mu yàgg gis da koy xemmem, te bu ko xemmemee mën naa daw jëm ca. Te ñun suñu xeex dafa nekk ci maanaam mbooleem loo xam ne safaan da koy récupérer, Ñun ñu jéem a fexe loole noonu des ci sëriñ bi, ndax loolu mooy tawfeex gi. Léegi lii nga xam ne jëwriñ soññee na ko, ndeysaan rafet na lool, ndax moom ndeysaan day nitu xam-xam. Bu ñu waree waxtaan culture sax moom day dugg ci xam-xam, dugg ci téere yi, ndax loolu la xam. Yàlla na la Yàlla yokk wér, Seydina Ali, ndeysaan am na solo lool. Mu mel ni tey li jëwriñ wax, yow tey yow mi nekk ndaw, yow lan nga ci jàngee? Maanaam tey bu doon loo war a wax rek benn message, ba ban message ngay jox sa moroomu ndaw ñi ñu xam ne lii ñu nekk muy dëgg, leneen lu dul lii mbubit rek la?
Xanaa di santaat Yàlla bu baax a baax. Ndax ñun moom dañ ñoo soññi. Di nga tax ñu gën a góorgóorlu. Ndax àdduna bi moom su dëgg fa Yàlla day jeex. Te def ko lu bon moom lu bon rek lay dëkkee. Te ñun moom wax dëgg Yàlla ay ndaw la ñuy bëgg Sëriñ Tuubaa. Su ma soñoon daal ñu mel ni man xool si lu baax, di def lu baax.
Ndeysaan yaa ngi am ay programme yoo xam ne dañ lay mosal dara.
Waaw, ñu ngi am ay programme.
Ay programme lan lay doon?
Ay programme cant ak ay kii nii yendoog daayira yëpp dañ koy def.
Di nga am projet comme tey war a génne album wala war a def ay ngont soppe yi wala nangam wala nangam, yan projet nga am loo xam ne projet la nga xam ne yow fii nga jóge waaye fii nga jëm?
Waaw, am na yu ñuy waaj.
Waaw.
Ndax ñu ngi bëgg a def ay clip ak son. Te am nañ ay cant yoo xam ñoo defal suñu bopp chaque le 2 janvier mooy fële sa Touba Yëmbal.
Ndeysaan.
Waaw.
Ah, 2 janvier kon weesu na.
Weesu na, waaw.
Ñu waajaat bii di ñëw.
Bii di ñëw.
Am nga dalal ton comme sonnerie d'attente wala carte artiste?
Amaguñ ko de.
Loolu incha allah dinaa la ko wutal bu soobee Yàlla, incha allah. Xam naa nag da ngay yëkkati benn air yaag sa gars yi ngeen kiiwaat ko, ñu daal di koy ñaanee première partie bi, bu waree mu dugal sama yeneen gars yi. Kontaan nañ lool nag ci teewaay bi nga fi teew, li nga fi yëkkati am na solo lool. Te it télé yi dañ leen a war di dalal, télé yi gën a mag dañoo war a jël tout tànk yi di leen woo ci plateau yi, di waxtaan ak ñoom, di leen dooleel, di leen yokk xalaat. Loolu moom maanaam ñun suñu xeex la. Kon xam naa sëñ Pape da ngay tàggoo ba noppi, maanaam ñi lay seetaan, yaay jang fa bàyyi wala bàyyi ja wala nangam wala nangam wala nangam wala soppe yi, tàggu leen ba noppi soo ko yëkkati benn air, bu ko defee ñu tëjee ko première partie bi.
Waaw, ñu ngi santaat bu baax a baax kay. Di ziar waa Yëmbal gi ma jógee.
Ndeysaan.
Di leen ñaanal jàmm ak salaam. Ku si mel ni sëñ Moussa. Moom day sonn suñu mbir lool, Moussa Baye Fall. Bañ ko wax émission ba léegi du jug di wax ak ñun.
Ndeysaan.
Ak ku si mel ni sëñ Jaw Ngom, Sóora Mbaye ak ñëpp daal, bu ñu ñëwee daal dañuy juum. Ndax ñoom dañ leen wax rek ñuy sonn suñu mbir lool, di ñuy jox ay paas ñuy ñëw. Bu ñu ñëwee rek sëñ Moussa moo yëkkati xaalis bari jox ma ne ma paasal.
Dëgg la, ndeysaan. Ah, moo jàpp ci combat bi.
Moo si jàpp baax.
Macha Allah.
Di ko ñaanal jàmm ak salaam, di sant sama papa ak sama yaay.
Ndeysaan.
Ak waa kër gi yëpp, su ma limee daal damay juum.
Macha Allah. Sa papa ak sa yaay moom ñun ñoo leen di sant, ndax ñoom ñi fexe ba nga toqi ci lii ba di ci góorgóorlu, ñun ñoo leen amel njukkal. Kon waajur yi nga xam ne ñoo meññ Pape Seck mi, ñoo ngi leen di delloo njukkal, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex. Léegi amal loo yëkkati, gars yi aw ñu daal di kii wala daa am koo fattu.
Xanaa ma wàcc rek bégal soppe yi.
Waaw, bu la neexee toogal foofu sax, parce que sinon faaw ñu cadré waat ko. Léegi yëkkatil rek gars yi aw, waaw.
Wa artaji min buzra suratatina.
Wa artaji min buzra suratatina.
Wa artaji min buzra suratatina.
Wa artaji min
buzra
suratatina.
Usni ala man bi fat.
La ilaha illa la.
Wa artaji min buzratina.
Usni ala man bi fat.
Serigne Touba, Serigne Touba.
Wa artaji min zuratina.
Sëñ Bamba usni ala man bi fat.
La ilaha illa la.
Wa artaji min
Ma Bamba la ilaha la. Usni ala man bi fat.
Serigne
Wa artaji min
Abdou Aziz
zuratina.
Sëñ Bamba lahu kalami wa sumti wa
La la.
Musarati doonal watina.
Ma Usni ala man bi fat.
Sopp Serigne Touba, Serigne Touba.
Wa artaji min wala zuratina.
Sëñ Bamba lahu xitaabi wa
La ilaha La la la.
وكان وليا ودينا
Ma Bamba la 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 usni ala man bi fatil ghaibi bitin wa artadi min busra surtatina.
Sopp Maam Seex Ibra Faal Lamp Faal Babil Muridin Sabel Maam Si Njaay abri bi xurmatillah zillahi kun abadan wa ghayra musin mi kasfin min katahtina
La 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 Ma Bamba la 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 dina wala surtatina.
Sin Bamba yaanu kufan asa sarwadan ya malik وسمرادي للمكا ونونا
La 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 Ma Bamba la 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 usni ala man bi fatil ghaibi bitin wa artaji min wala surtatina.
Sopp Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba taji meno Sëriñ Bamba yaanu moom naajaytani yawma min awnin ila silam xatbitu xabi
La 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 Ma Bamba la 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 usni ala man bi fatil ghaibi bitin wa artaji min wala surtatina.
yakunu Sopp Maam Seex Ibra Faal min Sëriñ Bamba yaanu moom fajil ya nabi amma in xaybi ya
La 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 la
الخلبي مني وسدني أخاصنون
Ma Bamba la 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 dina
وزرا
wala surtatina.
سن بابا فجل يا نبي أما إن غيبي يا سمن في الخلب مني وسدني أخاصنون
La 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 Ma Bamba la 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 usni ala man bi fatil ghaibi bitin wa artaji min wala surtatina.
من بفات العلم يطرنا من وزرا سن بابا يا أكرم لم يزال برا ومقتدرا يا من لا تفتو من أفعاله مجنون
Ya akrama lam yazal
برا مقتدرا يا من لا في حديث أبو بكر يا من لا تفتو من أفعال مجنون يا من لا mooy borom Tuuba yëmbal ya man la tubtu min afali majnun
ya mawla la ilaha illallah أغالب يا مولا مجنون لا إله إلا الله أبالي يا مولا آل مجنون لا إله إلا الله أبالي يا مولا من أم آل مجنون لا إله إلا الله أبالي يا مولا من أم آل مجنون.
fi hadis Abu Bakar ba ya man la tubtu min afali majnun fi hadis Abu Bakar ya man la tubtu min afali majnun tubtu min afali jërëjëf.
Cheikh Aziz Abo, waaw, macha allah, waaw, ndeysaan,
Ñu ngi sant ñëpp, di ziar ñëpp, di amaat tawfeex baax ak kontaante, di ziar baax sëñ Basiru, di ko jox wàccaayam baax a baax, moom ñu ko ànd yëpp ak Touba TV yëpp, ak suñu baay Mbacke Faye di ko jox wàccaayam baax, ndax gis nañ moom si taxawaayam si liggéey sëñ Touba, di ko ñaanal suñu borom yokk ko, defal ko tawfeex.
ndeysaan, ndeysaan, macha allah, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan,
Bismillah jëwri.
Di ziar baax suñu mbokk jànkat bi Sadikh, ànd ak i Faye di suñu wëllëre lool, mu yow papa, di jaa ngeen jëf, jërëjëf, di ziar ñëpp nag, su ma limee rek damay juum, kontaan naa baax wax, jaajëf.
ndeysaan, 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 waaw, ndeysaan, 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 macha allah, ndeysaan, ndeysaan. Ah, ñu santaat bu baax sëñ Pape Seck, delloo ko jukkal ak waa Yëmbal yëpp. Ndeysaan, sama sëriñ bi mu bàkk léegi, Cheikh Aziz Abo Mediana, ndeysaan, soin bu Baye Fallou sëriñ Baara Xidmatul Xadim maam daam yaa bëri njëriñ, Yàlla na nu ay ndigalam ñor te yomb nu te fu ñu ko sumbee rek am ci ndam doole yi sunu maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine. Pape Seck di la siyaar bu baax, di la delloo njukkal ak waa Yëmbal yëpp, di siyaar bu baax ña fa nekk ñëpp nag, di ay soppe, di ay xarit, ku ci mel ni sunu jëwriñ sëñ Pape Maguette, soxna sëñ Ma Anta Dieng, soxna Aji Mbeng, soxna Maam Jaara, ñëpp rek, ndax kuréelu Yëmbal gépp ñu ngi leen di siyaar, di ko jaaree ci sunu baay Malick Ndiaye. Xam naa sëñ Dame ñu dem régie rek dugal sunu deuxième invité yi, ndeysaan, mu doon deuxième partie bi incha allah. Sëñ Dame ñu dem régie, macha allah.
Sëñ Dame, macha allah, mi nekk ci réseau bi, sëñ Pape Cheikh Bey, noo ngi lay chaaraat bu baax a baax ndeysaan. Mu mel ni nag suñu deuxième partie incha allah ñoo ngi ciy ànd ak sëñ Sadikh Faye ndeysaan, di taalibe Ndiassane, di taalibe Cheikh Abdou Khadir Jeylaani. Sadikh, nga nuyoo mbokk taalibe yi.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Ñu ngi nuyu àddina, waaye di ci jiital kilifa diine yi, di ci jiital waa kër Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jiital.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ko dalee ca Njaasaan, nuyu xalifa bi di ko teg ci loxoom, di ñaan mu jàllale ko ci àddina bi ñëpp.
Amiin barke Seex Xaadim.
Di bég ci yéen, di kontaan, di leen nuyu, di nuyu yéen ñi ma bokkal plateau bi, di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullah, nuyu ñëpp macha allah.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi taala barakaatu. Mu mel ni nag waroon nañoo ànd ak tamit sëñ am Barxam, waaye Yàlla dogal kenn ci mbokki taalibe mi wa juróom bu jigéen wàcc liggéey, maanaam mu demoon Kaolack doon ko taxaw ji. Xam naa nag yoon beeg xat-xat yeeg yooyu, xam naa ne moom dañ koy puus ba beneen yoon rek incha allah. Waaye di ñaan nag suñu borom yërëm suñu wajur woowu, gën ngaa kaw ji yërmande, te dee di noflaayam, mu rëcc lu mu doon def ci àdduna, barke Cheikhul Khadim. Sëñ Sadikh, dama bëgg nga yëkkati rek loo xam ne da nga koy nuyoo mbokk taalibe ak soppe yi lay seetaan.
Buur bi Yàlla jalla jala looy jalla baqa wooy ndeke jalla sanaaw moom mooy la ilaha illa
la.
Buur bi Yàlla jalla jalla looy jalla baqa wooy ndeke jalla sanaaw moom mooy la ilaha illa Buur bi Yàlla la ilaha illallah wooy Yàlla mooy xamidul majido baarisul wariso moom mooy la ilaha
illa la.
La ilaha illallah Yàlla borom jaam daatuka yaa man la tuxayibu daa'iya wajitu ila abwaabi fadlika saayaw fama xaaba man yad'uka yaa man li waqdihi waxan amrihi yad'u man kaana daa'iya Yàlla borom jaam wa anta mutaqul amri lama amartana waay wa anta wafiyo fasma du'ana wa anta limat li bixiita alay sawaasiqun Yàlla mooy xadirun alayhi mualimun bisualiya tarani wa tarxani wa taxlamu xaajati wa taxlamu aqwaali la ilaha illa Allah la ilaha
illa la.
Walu yaa fi jiitu ba dara dul dara yow Yàlla borom jaam ñi.
Xiru ba ñëpp dee, yow dong yaa fi des. Zaxiru moom Yàlla moo feeñ, wal baatinu te moom rek moo na bu Yàlla borom jaam ñi. Waat naa ne kenn amul fenn fu muy jaar baraw dëgg-dëgg Yàlla yaay borom jaam. Wuyu ma buur yaa moom sama ruu, kon bu la neexee buur baal ma, balal sama yaay, balal sama baay booy, balal àddina ay Yàlla buureey nga la rikk waay Yàlla baal nooy. Laa ilaha illa.
Ndeysaan.
Maanaam sa air bi tuuti mu xaw a laal te airu laayeen. Lan moo indi loolu? Yow seetlu nga ne ni ngay jàngee tuuti mu waaw wala?
Zikrullah la rek.
Waaw.
Te it baatu Yàlla bi yaakaar naa ne ñëpp ci maase.
Ndeysaan.
Moo waral nag montre yi baaxee bokk heure. Te ñi bokk teen rek ñooy laxasooy goj.
Ndeysaan, ndeysaan.
Loolu dong la rek. Su ma ko sàmfaaloon léegi nga ni ma déet. Su ma demoon Tiwaawan léegi nga ni ma déet.
Laa ilaaha illallaah. Laa ilaaha illallaah.
Feneen ak feneen ak noonu daal. Te xaadir la, maa ngi bokk ci waa Axlul Kunti yu. Tubarkàlla ak feneen ak feneen ak feneen. Te it sunu waajuru góor moo ma dénkoon ne ma loo mën a def it na nga sax ci zikrullah ilaaha illallah, loolu laa lay sant. Moo waral fu nu mën a dem rek moom la ñuy ubbee. Te xam ne it mooy sunu gàllaaj, mooy sunu lépp. Sunu sëriñ ba ca Njaasaan, maam Cheikh Sidi Lamine, dafa woowoon taalibe yi benn bés. Leen kaay ma dénk leen i ngànnaay. Ñëpp fëx. Yaakaar lu leen la ñuy jox. Ndax kilifa woote rek ne kaay leen ma joxe leen i ngànnaay. Bi ñu ñëwee mu leen baatu seede yi rek laa leen di jox. Mooy subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, ne loolu laa leen jox comme ngànnaay.
Ndeysaan.
Te way juróom tamit loolu la ñu sant, mën nañu yow sama taalibe borom Njaasaan. Nee na ki ma la jox muy sa mbokk mooy ki nga dégg muy wax baatu seede yi. Muy baatu laa ilaha illallah.
Ndeysaan.
Moo waral kon ñëpp suñuy mbokk lan. Waaw, tubaarkàlla, moo waral bu ñu yëkkatee rek ñu yaakaar ne fii la, fii la, fii la. Fekk na rek yëpp suñu mbokk lañ. Waaw, te ñëpp lañ safoo daanaka. Waaw, tubaarkàlla, loolu ko waral.
Macha Allah, ñoo ngi delloo njukkal maanaam sunu yaa Ami Kebe nga xam ne moom santam bi daa naqari lool ndeysaan, waaye di siyaar bu baax sëñ Dam ak waa daara ji yëpp nag, mu mel ni ñoom ñi ngi teewlu jotaay bu baax. Sëñ Alaaji génn nga xam ne ndeysaan maanaam wëllër la, xarit la ci Seydina Aline ñi ndeysaan, moom it mi ngi teewlu jotaay bi. Sëñ soxna maam Bousso Diouf ndeysaan, waaye di siyaar bu baax waa DTA yëpp, Ablaye Diouf, sëñ Koso ak ñëpp rek ñoo ngi leen di siyaar bu baax. Sëñ Assane Sissoko nga xam ne sunu camarade de promotion la ndeysaan, di mbokk taalibe, yal na Yàlla dolli jàmmam. Sunu baay Baara Cissé nekk ba Côte d'Ivoire, nga xam ne fu ñu toll mu ngi wax ne mi ngi seetaan émission bi, yàlla na ko Yàlla defal tawféex. Soxna Mari Sarr di wëllëre, di xarit, di sunu lépp nag, yàlla na Yàlla dolli jàmmam ndeysaan. Baay Cheikh Kanji ndeysaan, nga xam ne mbokkum taalibe la, moo yóbbu woon ba kër Cheikh ndeysaan, ñu siyaare barabu sunu maam Cheikh Ibrahima Fall yi fële ca Njaareem. Kon yàlla na Yàlla yokk jàmmam. Jëwrin, mu mel ni nag xaadar moom yaakaar naa ku ko wax wax tabala. Tey nga ñëw invitation, indiwoo tabala yi, ndax da ngaa yëg lu la manqué wala jàpp nga ne maanaam yow mën ngaa demee fépp yow?
Ah kay, mën nañ demee fépp, ndax noonu rek lan nu yaree, noonu lañ ñu tàggatalee. Tabala yi nag dafa bokk ci ñun. Te nit nag lu manqué ci moom rek feeñ. Loolu dong la rek, ndax ñun ci ëtt boobu lañ juddoo, ci lañ màggee, ci lañ fekkoon suñu baay di ko def. Ba tubaarkàlla bi ñu ñëwee di jéem a jaar ci yoon woowu. Waaw, te nit nag lu ko manqué rek daanaka xam nga yéen a ngi nii xëcc bagaanu café gi teg.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, di waxtaan di kii daanaka daf cee bokk. Tubaarkàlla, loolu képp la rek.
Ndeysaan.
Waaye leneen macha Allah.
Sëñ Daawdu Mbub Zikur laa ñu koy siyaar bu baax.
Ndeysaan.
Moo Hamad Bamba di ko siyaar bu baax, di ay wëllëre, di ay jànkatu xaadar, di ñu jàmbaare. Mu mel ni tey ci sa encadrement, seetlu naa ne maanaam tey émission bi sa manager moo ko dox.
Dëgg la.
Moom du ma ko siyaar sax, yaa ma koy siyaar. Ndax moom am naa lu ma jot a jokkoo ak moom.
Dëgg la.
Waaye mel ni ne def fa am na ci farlu lool.
Lool sax, tubaarkàlla.
Lan moo waral sa jàppanteeg moom? Ndax da ngeen am contrat wala dëgg-dëgg ci wàllu formalisation? Yow nan nga ci doxee ba tax lu mel noonu am? Wala dalaa sopp nii rek di ànd ak yow?
Yàlla moo ma booleeg moom.
Waaw.
Boole bi ci dàq rek mooy bi la Yàlla booleeg nit. Moom Yàlla moo ma booleeg moom. Muy kenn ci man daanaka. Tubaarkàlla, ñi nga gis ma àndal ñoom it ci staff bi leen bokk. Waaye moom day jigéen ju mën góor, tubaarkàlla.
Tuddal turam.
Soxna Ndey Binta Njegéen ca Thiès, maa ngi koy nuyu.
Soxna Ndey Binta.
Di nuyu waajuram bu jigéen di sama yaay. Waaye di nuyu papaam tamit di doomu kilifa. Ndax maam Ahmed Baro Njegéen mooy maamam.
Ndeysaan.
Waaye tubaarkàlla, Yàlla daf koy séddee muy sama xarit.
Di sama jigéen, di sama lépp.
Mhm. Mhm.
Nee naa ku ma doon seet sax te gisuma demal nga jàpp ma, ndax xam gi ma xam.
Ndeysaan. Mhm.
Tubarkàlla daal Yàlla boole nu daal nuy benn façon boo xamante ni macha allah.
Mhm.
Émission bi awma ci lu dul rek mu envoyé ma affiche ne ma am nañ émission ginnaaw suba, pareel nga dem, suñu ma cay teg baat ndax moo toll noonu ci man tubarkàlla.
Ndeysaan. Mhm. Mhm. Mhm.
Di ko ñaanal nag Yàlla guddal fanam, may ko wér ba yéene bi mu ci am Yàlla bu yaakaaram tas ak ñu mel ni ñoom ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Mhm. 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 Yow li dox sa digganteeg moom contrat la wala maanaam comme ñun suñu manager yi rek nga xam ne Seydina Aline sama waay la rek mooy sama manager ah.
Du contrat, ndax mënuma koo fay, ndax li muy jëf ci man moo ëpp foofu que man li may jëf ci moom.
Mhm. Mhm. Mhm.
Teraangaam ji ñëw ci man moo ëpp foofu, maanaam Yàlla moo ma boole ak moom.
Mhm. Mhm.
Wallahi lazim, dëgg la.
Maa ngi jégul de, mais est-ce que foofu tamit ñun duñ fa am tuuti problème? Ndax xam nga lu tax?
Ah kay.
Xam nga tey ñun jàngkat yi dafa am benn problème bu ndaw bu ñu am, mooy lu jëm ci formalisation duñ ko bàyyi xel, ndax dañuy def rek affaire mbokk taalibe ak mbokk taalibe.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la.
Loolu mooy dem ba ci biir, donte sa wajur wi la jur la, mën naa indi ay lëj-lëj. Ndax xam nga tey boo xoolee ñi nga xam dañuy yëngu ci saayir dafa am lu ñu rawee, mooy tey ñoom dañuy fexe ba lépp luy këyit ñu am ko.
Dëgg la. Ndeysaan.
Est-ce que xam nga ne tey yow mbooleem lu la nguur di fay 10% yi ki nga naan munoo ko fay moo ko moom, waaye nag bu dul këyit moo ko xaatim day indi ay jafe-jafe.
Dëgg la. Dëgg la. Waaw. Ok. Dëgg la.
Léegi ñoo ngi ñaan Yàlla nga dem Grand Théâtre, ñoo ngi ñaan Yàlla nga wër àdduna, waaye bu fekkee nag maanaam comme formalisation amul, day mel ni nag jaan gi day romb ba noppi ñu topp ci wata bi di ko dóor.
Aminta nu ànd ko, aminta ñu ànd ko. Ko topp ci dëggit ci lu wér.
Am nga carte artiste?
Ñu ngi ko doon lijjanti, mais dafa am lu ñu wax.
Mhm.
Ñu ne nu fa nga am 300, soit nga am nga jaar télé ñu bindal la nu mu tuddati sax attestation.
Mhm. Mhm. Attestation waaw.
Merci beaucoup. Attestation nag lañ doon lijjanti boobu ba tey, xanaa kon bu ñuy génn nañ ñu ko jox.
Non, am nga këyit boo war a am ba noppi ma soog laa bind attestation, ndax il faut nga am fiche jaune.
Fii si zone
Waaw, xam naa nag day gën a xóot.
dana day gën a xóot dëggit.
Beneen bi ci topp, am nga dalal ton comme tey say soppe.
Waaw. Déedéet.
Ah, yooyu yëpp daal bu soobee Yàlla dinañ ko wut incha allah.
Bu soobee Yàlla. Yow démb rek am na ku may waxtaanal mu ne xam na la Assane Ndiaye Tabala.
Assane Ndiaye ta waaw, Assane Ndiaye waaw, ndeysaan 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 ndeysaan,
Waaw, sama xarit la, nooy ànd guddeeg bëccëg. Démb rek la lire affiche bi daan ne yow xaritam nga, ma ne ah kon mi ngi noonu nag tubaarkàlla.
dëgg wér na, ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Moo tax sànq bi ma laajee foo nekk, man la Gunaas laa dëkk, nga xam fu mu la wallaay ndeysaan.
Yow maag yow ñoo dëkk. Waa Gunaas yëpp ñoo ngi leen di siyaar, di leen delloo njukkal.
Dëggit tubaarkàlla.
Ndeysaan soxna Kineloo maa ngi koy siyaar, sunu yaay Farma Gueye, yaa Mati ak kuréel ga fa nekk yëpp, ñoom soxna Ayda Gueye ak ñëpp rek fa Caama Mbaay ndeysaan, sëñ Ale ndeysaan, Ale Ka ñoo ngi koy siyaar bu baax. Sëñ Nadine, xam naa nag li ñu dese ci waxtu bariwul, micro bi rek day kii, xam naa li ñu dese ci waxtu bariwul. Mu mel ni maanaam tey nguur gi, xam naa nag yow moom ci téere yi rek ngay bëgg ñu dugg, waaye damay bëgg rek nguur gi, est-ce que tey xale yu mel nii ak ki fi jógee léegi, est-ce que amul taxawaay bu ñu war a am ci ñoom ci wàllu culture, nga xam ne ndax culture dafa bokk ci branche yi nga xam ne day bokk ci liy suqali réew. Tey loolu maanaam bu fekkoon am nga ci gis-gis, yow lan lay doon?
Waaw, jërëjëf Sëriñ Bassirou, dañuy nuyu kilifa gi doon jàng léegi rek.
Mhm.
Jàng am na solo lool, am na xaal, am na fasaaxa, te teggi nii rek da ko waral daal.
Mhm. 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 Mhm.
Waaw, déedéet, parce que ñun kii ñu ci téere yi rek, ñu koy moom faal.
Mhm. Ndeysaan ndeysaan ndeysaan. Mhm.
Sëñ Tuubaa nee na alxilmu laa bi kasati riwaay, xam-xam dëgg nekkul ci yër. Ñu ne ko lay xam-xam, mu ne balli annahu nuurun maha diraaya, leer la guy balli ci pépp dal ci dundu góor Yàlla.
Mhm. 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 Dëgg la. Mhm.
Li nga ma laaj nii, maanaam diine chaque jour boo koy waxtaan dafa war a dëppook jamono.
Mhm. Mhm.
Diine du ay xóotal rek wala waxee nit ñi dimension boo xam te ni maanaam duñ ci jëriñu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waaw, dafa am loo war a wax nit ki, am loo wax nit ñi.
Mhm.
Li nga war a wax nit ki nag nga bëgg ko wax nit ñi duñ la dégg.
Mhm. Dëgg la.
Kon fi nga ma laajee dafa mel ni nga bëgg ma wax ak nit ñi.
Mhm.
Maa ñii état ñii rek la war a jàppale.
Dëgg la.
Xam nga ci commencement bi nee naa la maanaam réew muy nit.
Mhm. Mhm.
Gis nga sëriñ sii di yar jaam ñi ak ñii, xanaa xamul dëgg ñii ak ñii ñooy defar réew mi.
Mhm. Dëgg la.
Ndaxte ñoo jub, ñoo baax, ñooy doxe ngor, ñooy dunde seen ñaq.
Mhm. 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 Mhm.
Ñii la état war a reconnaître, ñii la war a état war a jàppale.
Mhm. Mhm.
Ndax maanaam ni ma ko waxoon ci tàmbali ba, ndax nit ki su yaruwul, amul teggin, baaxul, defarul réew moom bokk réew ma ginnaaw la jëm.
Mhm. Dëgg la. Mhm.
Dégg nga?
Mhm.
Te ñoom li ñuy tudd muy baat bu sell bi, baat boobu maanaam président ci boppam pale ba mu toog baat baa ko fa teg.
Dëgg la. Góore waay.
Parce que xalifa général yi fi ñu toog baat bi leen fi teg, ñun fi ñu toog ni moo ñu fa teg.
Dëgg la. Mhm.
Ku ko wan ginnaaw perte nga.
Dëgg la.
Suñu tuwaan waa wan adaama zikruhu mustaxdira fa raabixu walaa yulaaxina kadara.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ku sax ci tudd Yàlla te xam la mu làmbool, nee na texe nga te àjjana rek mooy sa kër.
Mhm. Mhm. Ndeysaan ndeysaan ndeysaan. Mhm.
Kon xas bu ko na la doy fii xaa ci baat bi fii naa na ko moom tudd xaa ñu ngi koy woowee sàmmanu jannatu rabbina li daf fil fitan, muy njëgug àjjana Yàlla te laa ilaaha illa mooy jën fitna.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kon ndaw ñi nga xam ne dañ ci sóobu di ci tudd Yàlla, kon dañ leen war a taxaw, Dañ leen a war a taxawu, jàppale leen.
Ndeysaan ndeysaan. Mhm. Mhm. Mhm.
Ñu ngi tàllal loxo ñëpp, nañ geesu ñii, jàppale leen, geesu tuut tànk, xool tuut tànk fi jógee léegi, ay xale yu ndaw. Kon ñooñu xel dal na ci ñoom. Ñii tey mënoon nañoo defee leneen, waaye taamu lu dul baat bu sell bi di ko tudd, di tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne kooku ko tagg sera aramal la sa war a.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nga xam ne Sëñ Tuubaa dundam gépp da ko jeexal ci tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dégg nga, ba mu ni sax ba mu ne brit egg ci Yàlla, Yàlla da ko ndiire faw nga jaar ci sangu yi mu Muhammad. Dalla ni Allahu ala lahi, mu nag wat dalla ni Allahu ala Muhammadin.
Muhammadin.
Yàlla sunu borom day joxoñaan ma Muhammad, waaye nag wan xaadali Muhammadin li samadin.
Muhammadin li samadi.
Muhammad nag delloo na ma ci Yàlla.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon kooku ñi leen di tagg, maanaam dañ leen war a taxaw. Bas nag gis nga waxtaan wi, yéene giñ ci amoon ak fu ñu bëggoon ñëw bu xam naa du mën a ne, ndax temps bi daf ñoo njett ba noppi, programme bi dafa xaw a posé, am na ñuy waroon bokkal plateau bi, maanaam nattu da leen ak ndog.
Dëgg la. Dëgg la.
Dégg nga, waaye bëggoon nañoo yaatal, xam nga ni waajoon nañ ko waaj boo xam ni bëggoon nañoo yaatal lu gën a piir lii.
Dëgg la. Dana amaat incha allah.
Waaye arab dafa ni wa fi kulli makkaanin maqaal, barab bu nekk la fay yolla wax.
Dëgg la.
Waaw, maanaam nit ki loo bëri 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 xam-xam yamal fañ la yemloo, te tontu lañ la laaj rek.
Dëgg la, ndeysaan.
Dégg nga ko. Kon dañuy profité di siyaare ñëpp rek, di siyaarat suñu waajuru góor bu kër Guèye, di siyaar sama waajuru sama famille kër nday yëpp, ñoom Abdou Diagne, waaw dégg nga, ñoom Xaar Diagne, Anta Diagne, magu ñëpp ñu leen di siyaar, ñoom Fama ña ak bàyyi siyaar bu baax sama soxna, sama bàyyi kër ga muy soxna Assu, di siyaar njabootu kër Cheikh Adama Guèye gépp, dégg nga, rawatina njabootu kër sëñ Moustapha Guèye wurkuñ, nga xam ni sama bàyyi fa la tarbiyo ba am ngërëm, nga xam ni sëñ Moustapha moom fi bàyyeekoo at bu jot dañ koy defal ñaan wàcce ko alkaam nga xam ne altine bii la.
Ak bés bi ñuy waaj.
Waaw, di ci soñu ñëpp daal.
Dëgg la, ndeysaan.
Bas nag di jégalu ñi ñuy seetaan ñëpp, ndax ni bëggoon nañ mbir mi gën a yaatu, waaye waxtu wee ñu jot te it dañoo xaw a tardé ci yoon bi tuuti.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon jërëjëf, ci ñu sant bu baax.
Macha allah, macha allah, Seydina Aline, ndeysaan mu am solo lool. Ñuy siyaare bu baax nag sëñ Modou Guèye, ndeysaan di sama wëllëre, ñëw ci talaata yi sunu maam Cheikh Ibrahima Fall bi waxtaan fi diggante Cheikh Adama Guèye ak sunu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, boole gi leen Serigne Touba boole woon.
Ndeysaan,
Ñooñu siyaar bu baax nag sëñ Elimane Lo, ndeysaan ñu ngi koy siyaar bu baax a baax ndeysaan. Di wax ne nag bu àndeek dogal Yàlla, samedi bii ñu jëm di la 21, sunu wëllëre sëñ Bay Abba, maanaam ay soppeem ñoo koy delloo njukkal di ko ci defal ak cant. Yàlla nañ ko fekkee jàmm, suñu borom def ci tawfeex.
di ko nuyu bu baax, di ko ziar.
Waaye nag ndeysaan dimanche gi tamit Cheikh Ablaye Camara mu Serigne Saliou, moom it ay taalibeem ñoo ko ciy delloo njukkal fële ci géejuwaay. Bu ko defee mbokk taalibe yëpp waaj ko. Xam naa nag jëwrin, maanaam waxtu yi moom dañoo njatt, te bu ñu sañoon mu gën a yaatu, ndax maanaam kenn doyul, te bu ñu sañoon it dañuy am 15 tout tànk yoo xam ne fukki tout tànk ak juróom yoo xam ne dañ fiy jaar.
Dëgg la, dëgg la. Ndeysaan, dëgg la.
Waaye nag télé ci waxtu lay dox, te it boroom kër gi ñu ñaanal ko bu baax, ndax am na yeneen kër yoo xam ne lu mel ni munu fa am, waaye moom mu jàppandaloon ñu ko muy Alaaji Mbàkke yu fay.
Ndeysaan, dëgg la,
Yàlla na Yàlla dolli jàmmam. Boo doon tàggoo ba noppi am loo yëkkati ñu tëjee ko jotaay bi, gannaaw bu ñu santee maanaam sëñ Fallou Gomis, ndeysaan nga xam ne Yàlla dogal na moom ci café lay yëngu, moom xidmaam yëpp café la.
dëgg la.
Xam naa nag bis bu ñu duggee ci kiiwu café yi moom mooy diriger plateau bi incha allah. Sëñ Cheikh Niang Baye Fall di ko siyaar tamit ak waa fédération xidmatu maam Cheikh Fall gépp nag, di leen kontaane bu baax. Yan kàddu ngay tàggatoo?
Waaw, xanaa di bég di leen jaajëfal rek, di ñaan ci kër gi jàmm, Yàlla ko Yàlla yokk, di ñaanal borom kër gi bu baax a baax, Yàlla yokk xéewalam ak teraangaam ci barke Yonent bi.
Amin barke Cheikh Khadim. Amin barke Cheikh Khadim.
Di nuyu ñëpp ñu may seetaan daanaka, waaw, ak gaa yi ma àndal, waaye di nuyu ñu toog di ma seetaan waa Touba sànq ba tey téléphone baa ngi karkari.
Ñi sa gaay yi nga àndal.
Ndeysaan,
Waa Touba.
Fat Fay sama mag ca Touba, ah Tabara Fay di ko ñaanal Yàlla na Yàlla defal ko wér ci barke Yonent bi.
Amin barke Cheikh Khadim.
Noonu la ñuy nuyoo it sunu kilifa gañ bàyyi ca kër ga, soxna Sofi Ndiaye, Yàlla yàlla guddal fanam, borom bool bi, Yàlla defal ko wér, defal ko jàmm ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Amin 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 barke Cheikh Khadim. Amin.
Samba ak Pape Jeylaani kenn fàttew leen. Di jaajëfal gaa yi ma àndal ci mel ne Babacar ak Baba Pata ak Ibrahima mii di sama rak nga xam ne noo bokk ndey ak baay. Ñu ngi leen di jaajëfal, di bég ci ñoom daal, di bég ci àddina bi ñëpp, tubaarkàlla, Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm.
Amin.
Bég nañ ci yow bu baax Mouhamed Bachir, kontaan nañ, suñu xol sedd na, jërë ngeen jëfati.
Ndeysaan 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 ndeysaan. Di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan, di wax ne émission bi bu dawee tey àjjuma ci 21h, dimanche incha allah ci 16h lañ koy teg, mooy doon rediffusion bi. Di kontaanee mbokk taalibe bi yëpp nag, di leen wax ne leen nii rek la ñu àndee incha allah àjjuma bu jot di waxtaan ci culture ak formalisation jàngkat yi ak tamit seen sensibilisation ci ñu xam ne jàng rek yemul ci baas, waaye jàng jéggi na frontière, waaye jàng bokk na ci li nga xam ne mooy suqali réew mi. Ana looy yëkkati ñu ñaanee ko?
Maqaamab Sëriñ Tuubaa ge am na gaayu mu tere nelaw,
Laa ilaaha illallaah.
cey am na gaayu mu tere nelaw,
Laa ilaaha illallaah.
ba ñuy Gaaruwaale kàddu loolu ñaaw na, Xaadim Rasul du seen maas bala ay sabre Sëriñ Mbàkke maaram rekki ma Mor Jaara jaaray ay Sëriñ Tuuba borom si maamul wara asri la dalaay fi yadi wa maarumtu min maliki xaran bani Bamba Sëriñu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Amadou Fall Sayar Njaay biram jabb ma ca ngaay bay naaru dégeen Fall góor dëgg baayu lala Fall ma farma Yaasin daawur mi ca Mbuur Cheikh Ibra Fall coow li coow li yow.
Ise jeyi fati pindayi la sukaɓe ngoni jeey.
Ndeysaan.
Damel fu jogu damel di calaw damel damel ma samba yaaya faale. Soo ma dégloo may wax lay.